Gannaaw poste bi nga xam ne ñëpp gis nañ ko, moom Macky Sall mu daal di koy def, félicité Pastef. Jamono ji, ban avenir politique la Macky Sall mën a am fii ci réewum Sénégal?
Bon, xam nga Macky moom day politique. Diwlu Ndiassé lu muy wax moom daa day wax lu mu bëgg. Macky lu mu bëgg te jàpp ne moo gën si moom, loolu la def.
Bien sûr.
C'est-à-dire que Macky day politique mooy bu tànnoon kenn si APR, li mu am sax du ko am.
D'accord, bu defoon keneen tête de liste.
Ah oui, du ko am. Yow, nous sommes 41 listes, benn liste moo la raw. Kon kay yow yaa ngi deuxième. Donc boo ko defuloon, Macky bu ñëwuloon nekk tête de liste, du nekk deuxième. Kon politiquement il perd.
D'accord.
Même s'il a perdu devant Pastef, il perdrait doublement. Mais ici perte bi c'est minime. Quand je dis minime mooy par rapport ak li nga doon dund sans yow. Tey bokkul ak ñu ko dundee. Léegi nag question bi mooy, xam nga politique yi Sénégal dañuy am problème héritage. Parce que dañuy am problème leadership. Mooy tey boo fi jógee, kan moo lay remplacer? Yaa ngi nii xool PDS, PS d'abord bu mu ñàkkee nguur gi, danoo am problème ki leen donn bu surtout bu Ousmane Tanor Dieng décédé. Coow li commencé. Khalifa Sall fa la nekkoon, Barthélémy Dias, am na Jean Baptiste xaw ma Diouf, ñoom kii Serigne Mbaye Thiam.
Tas na avant Khalifa.
Ñoom coow li seen coow li.
Avant Tanor de.
Waaw.
Avant Tanor.
Waaw.
Parce que ci la Khalifa génn ak ñoom.
Mooy bu ñu ñàkkee nguur gi laa bëgg a wax rek.
Bu ñàkkee nguur gi.
Abdou Diouf bu mu demee baleen ak coow li commencé. Maanaam kenn mënul gérer kër gi ba tey, kenn mënu ko gérer. Abdoulaye Wade dem perte nguur gi, mënul gérer kër gi. Tey kenn xamul ñu mu àndaloon fu ñu ne, ñoom Omar Sarr, Souleymane Ndéné Ndiaye, Amadou Sall, Macky Sall. Tey ñu bëri ñu ngi woon ci moom, waaye ainsi dem nañ bu yàgg. Kër gi ñi naan la Karim mooy gérer, ñi naan la Wade. Karim ñëmul ñëw ci réew mi, xaw ma dafa ragal, xaw ma daa mënul ñëw. Kenn xamu ko mu ne, kenn xamu ko. Sénégal yi man de gën naa gis léegi tey 10 ans kenn mënul ñëw. Léegi PDS kan PDS toog 2019 bokkul présidentielle pour la première fois depuis xaw ma 93, yàgg na. Léegi Macky Sall aussi ci genre yooyu lay ne, parce que su dafay sauver li dal, dafay prévenir lu ci li dal parti yee mu dal parti bi, parce que bu deful, bu defee lu ñuy def, mais loolu dafay dal. Léegi pour loolu dal ko moo tax mu anticiper ñii. Pourtant Ablaye Wade, législative 2017, Ablaye Wade ñëwoon na ak coalition, moom moo nekkoon deuxième comme ni Macky nekkee deuxième nii. Bon, lu ñu jox tey ne Macky mooy dem parce que résultat yi génnagul. Mais suite ak li am nii, tendance yi, gis nga ne Pastef moo raw ñëpp.
Bien sûr.
Waaye nag ku ci topp mooy Macky Sall, kaddu ak njëriñ.
Est-ce que doona bul ne Macky Sall, da nga naan Takku Wàllu.
Waaw, Takku Wàllu, waaw.
Moom la ñu mën a tudd, mooy tête de liste bi.
Mënoo koo tudd.
C'est la même chose.
Waaw, tête de liste.
Pastef moo dem.
Mooy c'est la même chose.
Macky Sall, non, c'est pas la même chose.
Léegi tête de liste.
Mooy tête de liste, mooy tête de liste.
Émission bi d'ici 20 ans wala 10 ans mën nañ koy seetaan. Faaw ñu bàyyi xel ci noonu.
Non, quand je dis.
Ah, liñ la wax c'est très clair ça.
Non, c'est pas. Ma ñëwaatee.
Xam nga boo naan Pastef, Ousmane Sonko ngay wax.
Waaw.
Boo naan jàmm ak njëriñ, da nga naan Amadou Ba, parce que mooy tête de liste.
Déedéet.
Mais boo naan coalition Takku Wallu aussi, Macky Sall.
Même jàmm ak njariñ da nga ci jox kee mais dafa am ay parti yu ñëw. Boo amee ay parti yu ñëw ànd ci, nañ ko joxee noonu.
Waaw, mais xam nga man quand je parle, damay considérer d'abord li ma njëkk a wax, dama ne coalition Macky Sall bu mu tudd Takku Wallu.
Takku Wallu.
Quand su ma waxee Takku Wallu, donc su ma indee Macky Sall, donc day représenter Takku Wallu.
Bien sûr.
Sonko, su ma koy wax, damay wax en tant que tête de liste Pastef. D'accord, su ma waxaatee Sonko, kii njëkk seetaan Pastef bi xam na ne Sonko boobu lay waxal. Du dëgg? Dama ne donc Macky Sall boobu mu bokk ci élection, su bokkuloon dafay perdre ñaari yoon. Léegi perte ñaari yoon boobu moo gën a diis mu perte benn yoon. Bii benn yoon la perte. Léegi nag moom, en tout cas man déglu naa audio dernier jour de campagne, déglu naa ko.
D'accord.
Mu ne li mu njëkk a wax sax, loolu kii la, xam naa du secret sax, mais wax na ko publiquement. Nee na bu ñu ñëwaatee 2029, bu ñu ñëwaatee 2029, Macky moo ko wax. Parce que jamono jooju fekk Modou Moustapha Ba la doon jaale waat waa Nioro, mu ne leen ku fi jógee ñu denc ko démb, xaw ma mérité na lu ne fii ci Nioro, waaye ci Sénégal ñun bu ñu ñëwaatee sax 2029 dinañ ko siggil, maanaam dinañ ko tuddee ay mbir.
Kon xam nga kooku mu ngi nar na ñëw.
Tuddee ko ay avenue.
Ah oui.
Ak yooyu
Ah, moo ko wax.
Ah.
Bu ñëwaatee.
Si langue politique bi la bokk.
Ah 2029, waaw, moo ko wax de. Audio bi kay yor naa ko, moo ko wax.
Moom bu ñëwee 2029, man ma def candidat présidentiel.
Ah mais moo ko wax.
Waaw, d'accord naa. Moo tax ma lay laaj sànq, est-ce que Macky Sall léppam ñëw na?
Macky kenn mënu ko génne ci
Yow boo xamante ne yow ñeme woo sax ñëw campagne si yow la Macky Sall lan moo tax ñemewul ñëw battre campagne?
En tout cas xëj na.
Dina ñëw après.
Xëj na.
Dama lay laaj, Macky Sall lan moo tax ñemewul ñëw battre campagne?
Non, xëj na xëj na Xëj na coalition bi ñaari voix au moins.
Di candidat WhatsApp.
Voix am ak Soxna Marème.
Ah, mi ngi noonu.
ñaari Est-ce que doom ji ñëw na sax?
Ñëwul kañ.
Kon ñetti voix am perte nañ ko, ñetti voix.
Boole ci ñeneen ñi, ah. Boole ñi am dafa njaboot de.
Merci.
Waaw, Macky.
Maam ak Mamour, ma ne ko maam ak Mamour.
Macky Sall
Maam ak Mamour.
Ah, Maodo ak Maodo ñëwul.
Maam ak Mamour.
Moo tax man su ma déggee
Ak Doro.
Maodo ak kële waaye kii waaye.
Jëwrin.
Doudou Ka.
Bàyyil tooñ.
Doudou Ka yore.
Ak Duudu, waaw. Maam Mamour, Duudu, Doro.
Ay yow Doudou, man Sénégal daal Sénégal damaa jaaxal.
Am na ñu fi nekk ñu fi nekk Ñu fi nekk teewal nañ ko fi.
Waaw, mais yow sëriñ bi mënul voté, mu santaane nit ñi voté ñu. Waaye duñ ko ne yow kaa ñu voté ba pare, moom fay la taxaw, xaw fu mu ne. Est-ce que xam na fu mu nekk sax? Doudou Ka fa la nekk Sénégal, ci àdduna bi, nekk ci àdduna bi fële.
Mais xam nga ñi ñun ñi Sénégalais yi lañu yëpp quoi.
Ne wooteel Pastef quoi. Ñu wooteel Pastef alors que moom bon, je pense que mu ngi, il va bien, très bien, mais mënul ñëw voté, mënul ñëw voté. Si mun na voté mais ñëwul.
Lan moo tax?
Xam na lu tax, xam na lu tax ñëw, bu ñëwee mën na am problème.
Juriste bi wax ñu lan moo tax ñëwul.
Ah déet, man damaa xam fu lay ndékki.
Dafa am luñ koy waajal wala
Ah gars yi am na ñu tere, on a interdit des ministres de sortir du territoire.
Bien sûr.
Ah, ancien ministre la, non? Ah, fan la nekkoon? Nekkul ministre des finances? Ah man kay lu tax Sonko tudd ko ci chiffre yi kay moo ma jaaxal.
Kan si?
Ah, Doudou Ka.
Doudou Ka.
Nekkoon na fi économie de moom.
Ana moom?
Ah, da nga jàpp ne dafa am lu dafa am
Ak plan Macky Sall.
Ani Doudou Ka.
lu ñëw.
Ah, damaa xam.
Doudou Ka foofu nag man fa.
Nekkul Ziguinchor.
Ministre de l'intérieur moom moo def.
Nekkul Ziguinchor de moom.
Mais nag boo xoolee nii, boo xoolee discours bi mu Sonko mujj def ak Walfadjri, kii bi dañ koy interpellé ci dossier yi. Mu ne de toute façon mooy c'est la haute cour de la justice. Moom mooy yor liggéey boobu. Kuñ ciy tudd ku nekk, day fekk mu am des faits et des preuves. Tu vois, mais lu moom mooy wax naan kii la ñu war a jàpp wala kii la ñu war a jàpp wala kii la ñu war a jàpp quoi.
Bien sûr.
Non, donc xanaa kenn rek la ci xaaw a brosse tuuti, ki mu wax ni yow c'est la dernière fois ngay bokk ci élection yow.
Farba.
Kooku.
C'est que sax loolu sax gars yi xam nga waxi campagne.
Voilà.
Maam dëgg la.
Saa ñu wëyal continuer. Mu mel ni que moom Macky, comme ni ko yeneen leader yëpp defee. Gis nañ Bougane jiital Gëm sa bopp, bokk na ci ñi nga xam ne ñoo njëkk a def seen poste félicité Pastef. Gis nañ yeneen leader yi, Amadou Ba, Anta Babacar Ngom, ñoom Barth, mais bu Macky bi la ñu ci bari maanaam gis ne que donte amuñu ci surprise, lu waroon la moom. Waaye jamono ji moom Macky, bu ñuy xool ci maanaam avenir am ci langum politique bi, rawatina parti APR, gis nga ni mu demee boobaak léegi, jamono ji lan la ñu mën a.